Salaamaaleykum mbokk yi, xaytu internetu Senbuzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm seen émission bi nga xamante ne mooy Yoonu Ndaw. Comme ni ma leen ko waxee, Yoonu Ndaw mooy émission bi nga xam ne bàyyiwul kenn. Yaa xam woykat nga, fecckat nga, taasukat nga ak loo mënti doon, théâtre kat beeg ñëpp. Ba tey ñu toog ki nga xamante ne moom mooy Clayton. Dama ko mënta muñ nag, maa ngi jégalu. Moom lañ toogal tey di ko dalal ci suñu plateau bi nga xamante ne mooy Yoonu. Duñu def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan. Clayton, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay ci seen tur ak seen sant. Kontaan naa, kontaan naa.
Ñu la gën a kontaan. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan.
Waaw, balaa may nuyoo ak internet yi, ma nuyoo ak yow.
Pare goo ci man. Deux sa temps.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Clayton, waxal ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu sama ndey bi ma jur, nuyu sama wasila ki nga xamante ne moom laa bëgg sama xol, muy Cheikhul Islam, di nuyu ñi nekk ak man chaque jour, bëccëg, ngoon, njogonal, guddi, ñoom ñëpp ñu ngi ak man. Maa ngi lay nuyu, nuyu équipe bi nga xam ne maa ngi liggéey ak ñoom, ñi nga xamante ne ñu ngi may subir chaque jour. Ah, di nuyu waa Sénégal, nuyu mboolem jullit ci àddina, nuyu doomu aadama yi. Waaw, képp nga xamante ne mu ngi fi taxawal jàmm itam, maa ngi lay encouragé di la nuyu. Waaw, di nuyu waa Senbuzz ngeen déplacement bi ngeen def. Donc voilà quoi, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp.
Ñu lay fay ñun ñëpp. Ñu mën a xam lan mooy li indi li nga xam ne moom mooy turu Clayton, parce que la plupart dañu yaakaar ne Clayton peut-être du sax musulman. Ñu gis ne ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Niass moom mooy sa wasila. Catholique bu tuub la wala Clayton noonu? Clayton, pourquoi le nom de Clayton?
Ah, est-ce que catholique bu tuub la?
Waaw, lu tax nga nekk taalibe Baay?
Est-ce que wér nga yow?
Déedéet.
Ah, catholique bu tuub.
Man mais turu Clayton bi laa man mënoo maa napp de.
Waa léegi man dama laa ñuru ku tuub man.
Non, turu Clayton bi laa lay laaj, fan la jógee?
Waaw, garaawul.
Nga simple rek nga tontu ma.
Non, Clayton turu artiste la.
D'accord.
Mais loolu warul tax nga taxaw naan ndax da ngaa tuub yow.
Mais dama du man maa ko wax, mais nit ñi ñoo koy laajte.
Clayton Hamilton turu bon, benn tur la, comme benn Samba Ndiaye, comme benn Modou Khoule. C'est juste que Cheikhul Islam lañ ma tuddee, Ibrahima. Ibrahima mooy sama tur dëgg-dëgg, Baye Niass lañ ma tuddee. Donc bon, comme léegi damay nekk ci musique bi, bëgguma jël tur bu sell googu nga xamante ne ak sama sëriñ yi, sama wasila, di ko teg ci kanam, ñu ma ci sànni lu nekk, di ma ci wax lu baax wala lu bon. Donc moo tax ma jël Clayton. Clayton bi, pourquoi? En fait, Clayton, c'est un nom. À la base, j'ai pris ça d'un orchestre de jazz qui s'appelle le Clayton Hamilton Orchestre. Waaw, dama fa daan dem beaucoup di def ay karaoké. Benn jour ñu ne ma: "Yow di nga doon wéykat." Ma ne leen non. Ñu ne ma: "Bés boo ko doonee rek, jëlal suñ tur."
Ba tey ñu des ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy sa turandoo, mooy Maam Baye Niass. Ñu ngi jëm ci li nga xamante ne mooy gàmmu Taïba. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon bi?
حاجة في القلب كل شاج ودفين مولد الشيخ إن طيبا يزيني. حاجة في القلب كل شاج ودفين مولد الشيخ إن طيبا يزيني.
Loolu parenthèse la woon pour ci nga xamante ne mooy sa diggante ak Mame Baye Niass. Ñu ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy sa carrière musicale. Clayton, musique bi nan la la duggee? Soit da nga nekk jeune boo xam ne da nga nekk ci famille boo xam ne dañuy yëngu ci musique, wala naturellement noonu la la ñëwee?
Ma bokk ci famille boo xamante ne musicalement, muy ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Bon, ci wàllu ndey, c'est dinaa wax sam amoon naa sama benn tante, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, Ndey Xadi Ñang, fecckat bu mag loon Sénégal ñëpp xamoon. Donc moom voilà, moom sama yaay la. Sinon sama côté papa, man je suis malien. Waaw, sama côté papa malien, je suis descendant de Diabaté Diabaté. Donc ñi ngeen di dégg ñëpp, ay Sidiki Diabaté, Toumani Diabaté, ñoom ñëpp c'est la famille, c'est le sang. Donc voilà, mais nag Yàlla dafa def ne màggeewu ma foofu, man Medina Baye laa màggee. Donc alxuraan ci loolu laa njëkk a nekk, sama yaay foofu la ma dugal. Ma pare foofu, xam nga rek soo nekkee école arabe di nga wëyantu. Wëy arabe yeeg yooyu noonu. Donc mën naa wax ne sax ne peut-être que loolu ma njëkk dugal ci wëy ak zikkar si nga xam ne ñu ngi koy def. Donc voilà quoi, loolu la ma njëkk a dinaa wax ne loolu ma dugal ci musique. Loolu ma dugal ci di génne mélodie ci sama gémmiñ. Ah, après nag, avec le temps, ma continuer nekk ci jàng bi, jóge ci jàng bi dem Angleterre, j'ai eu un passage nekk footballeur. Ma pare tey dugg ci musique bi nii, comme dañ naan peut-être que deret moom du réer.
Du La plupart gis nañ ne yaa ngi def ay featuring ak pas mal d'artistes yoo xamante ils sont connus. Gis nañ ne benn clip ku ci mel ni Simple ak ki nga xamante ne peut-être mooy Dadju bi mu ñëwee Sénégal, moom bokk nga ci artistes yoo xamante ne mi ngi bëgg a def ak ñoom featuring.
Artistes yi, li ma def ay, nga baal ma de, dinaa ree parce que mel ni Sénégal Dadju ngeen xam quoi en fait yéen.
Ah, parce que dafay ñëw nag def fi buzz. Tudd Clayton demaat. Affaire yi def buzz nag.
Mais pourtant nag am na ñu ko ëpp buzz ñu jaar Sénégal. Bàyyi ci xel te yàgg nañ di wax Clayton, c'est que mais waaw, bon, Sean Paul, li ñu boolee maanaam moom mooy musique ak bëgg li may def. Découvrir ma ci internet bi comme ni ko artiste sénégalais deful wala comme ni ko keneen deful. Moom def na ko noonu la ma découvrir. Jël ma, léegi on a travaillé ensemble ba ñu nekk ay waay. Waaw, Dadju nag amul featuring officiel boo leen dégg. Featuring bi fuité ci internet bi, featuring la boo xamante ne def nañ ko, am nañ ko parce que ñi ñaa ngi koy dégg, mais génnut officiellement en fait. Donc loolu la quoi. Mais bon, après il y a eu pas mal d'artistes, il y a pas mal d'artistes, hein.
Il y a pas mal d'artistes, c'est vrai.
Il y a pas mal d'artistes. Bon, c'est que li ma métti tey rek mooy comme li ma la wax rek, musicalement le Sénégal est suiveur. Le Sénégal n'est pas créateur de sa propre musique en réalité, ou de ce qu'il aime, ou de la tendance qui suit. Moo taxit tey nga ñëw di ma wax waxi Dadju, mais foog naa ne Sénégal yàgg naa am ñoo xamante ne ëpp nañ daraja Dadju ñëw Sénégal ñuy liggéey. Waaye tey Dadju la, tey la Sénégal Dadju lañ jël daal.
Dadju la, waaw, Dadju lañ jël.
Foofu nag mooy wane limite ak suivre buy Sénégalais di suivre. Waaw, loolu la, parce que bon moo tax ma ree quoi en fait ba nga ne ma Sin Paul rek nga wàcc ci Dadju, dama ree parce que différence bi.
Dafa am différence.
Dafa incroyable sax.
Ki nga xam ne mooy Clayton, la plupart artistes yi moom moo leen di bindal li nga xam ne moom mooy son yi, te ñu bari ñu ngi naan son yi dañ koy jaay. Nu mu fa demee?
Waaw, ku bëgg a jaay jaay, ku bëgg a maye maye.
Yow yaay bind.
Waaw.
Yow laa wax.
Waaw.
Son yi ngay bind di ko jox artistes yi, da nga koy jaay wala da nga koy maye?
Man dama koy maye.
Da nga koy maye gratuitement?
Maye kañ gratuit la.
Gratuitement noonu rek, amul beneen échange ci suuf wala dara?
Non, soxlawul échange. Ndax soxla échange?
Mais li ma jaaxal mooy la plupart Clayton, artistes yi yow yaa ngi leen di bindal son te ñoom la ñu gën a xam que Clayton. Lu tax loolu?
Ah, mais nit ki kañ soo ko bindalee son, c'est pour que ñu xam ko moom.
Lu tax yow xamuñu la? Lu tax yow, non, du ma ne xamuñu la, mais peut-être comme ni ñu xamee benn Youssou Ndour.
Li nga wax ni mooy yoon sax, xamuñu.
Waaw, biñ ni ñu xamee benn Youssou Ndour, xamee ko peut-être beneen Wally Seck, Dadju moomu ma wax léegi, niñ ko xamee, xamee wuñ ko Clayton. Te la plupart bari na artistes yoo xam ne yow yaa leen di bindal son yi.
Dinaa la tontu fenn.
Ok.
J'espère que di nga ma comprendre. Gis nga soxna si, àddina bi mënoo, tu peux pas être au four et au moulin. Day am benn instant da ngay choisir nekk au four, am benn instant nga taxaw former benn nit ne ko ñëwal au four, man ma mën a dem au moulin.
Parce que am na ci artistes yoo xam ne def nga ak ñoom featuring mais du génn.
Featuring à la base partage la. Maanaam partage, featuring ñaar la pour man. Yow ni ngay woyee nii la, nga bëgg beneen univers ci sa morceau, gis nga ci beneen univers, yow mënuloo ko, nga indi koo xamante ne neex na la wala univers bi nga soxla ci nit ki, gis nga ne kii mën na ko def, mu indil la ko, yéen ñaar nga indi si ñaari univers. Li tax sama cas compliqué mooy man nit dina ma jege na ma kaa ñu def featuring, ma def featuring ak yow, ma ne ma Clé bindal ma, ma bindal la. Donc son bi day ma la koy bindal, su ma bindalee li nga war a wéy yow, ma mën a ñëw def featuring ak yow en plus. Ñu pare son bi, gars yi duñ ko ñemee génn, je sais pas pourquoi. Là su may wéy, j'essaie de respecter ki may invité. Respecter ki ngay invité mooy nga joxe le maximum de toi pour son bi mën a neex. Mais nag dañoo nekk ci jamono goo xamante ne concurrence, c'est plus la concurrence que le partage. Sama musique, public bi mënuñ koo comprendre wala mënuñ kaa peut-être jox équivalence bi mu toll. Donc su ma gisee ay acteurs yoo xamante ne fii ci public bi, ñoom public bii nii lii lañ bëgg, lii lañ xam, ña fay doon acteur, ma jàppale leen pour ñoom ñu mën a dem ci ñoom. Man, je ne suis pas un artiste pour le Sénégal et je ne suis pas un artiste sénégalais. Ji ku bëgg a xool samay palmarès ci musique, doo jeex Sénégal.
Non.
Moo tax ma ne leen je ne suis pas un artiste sénégalais. Waaye li ma la bëgg a expliquer mooy sama musique, c'est pour le monde, c'est pas que pour le Sénégal. Waxuma la Sénégal tuuti na pour sama musique, mais li Sénégal bëgg, sama musique àggugu fa. Man sama musique peut-être que dépassé na foofu wala peut-être que àggugu fa.
Sànq maa ngi toog di déglu benn son, naan la kan moo way lii, nga naan ma man la, man sa voix nu la neex nga koy def. Loolu lan lay ñëwee ci yow?
Loolu nag Loolu nag, c'est de la compétence technique. Compétence technique mooy jéew yi nga xam ne maa ngi koy jéem a def, mooy jéew yi nga xam ne maa ngi koy jéem a amal sama bopp pour mën a am ay peut-être technique ni koy gars yi di waxee skills en anglais, wala am ay potentiel yoo xamante ne peut-être que fuñ ma oowee dinaa mën a tontu wala dinaa mën a wëy. Loolu nag liggéey la. Du don, du nekk génie, liggéey la. Te damaa liggéey, damay liggéey, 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 liggéey ba dugg boîte vocale.
Actuellement fii ñu nekk muy Sénégal, ban artiste nga yaakaar ne tey jii pot xaw na war a mën a tolloog niveau Clayton?
Kenn.
Ba ci Youssou Ndour, ba ci Wally Seck mi ñuy coow. Amul kenn ku nekk au sommet?
Non, kenn.
Kenn.
Dinaa la wax ñaari wax. Premièrement bi mooy artiste bu nekk dina taxaw fëgg dënnam ne moo fi ne. Te loolu wax naa ko léegi nii. Ba nga ma laajee, ma ne la man. Kenn amul kenn ku mën a toll benn. Ñaar, techniquement parlant, peut-être que gënuma fee neex baat kenn. Waaye musicalement, képp kuy musique fii mën naa la fekk ci li ngay def. Waaye man gisuguma ku may fekk si ci li may def.
Clayton, ba tey ñu des ci li nga xamante ne moom mooy son yi. Parce que gis nañ ne Clayton, njaago bi, manjaag bi, soose bi, bambara bi, séeréer bi, yaa xam anglais ngay làkk, espagnol, Clayton nit ki lu mu mënti làkk bu ñëwee ne la son bi laa bëgg nga bindal ko ko, tarkalla macha Allah. Fan la inspiration bu jógee? Yow daa am lu lay sol wala am ku nekk sa wet di la dee wala lan la?
Man. Dañ may dee kañ.
Siggil wax ak man, nga mel ni ku timit te dara da safu la.
Damaa timit kañ. Ñi ma laa xool ci bët, xam man mënu maa xool jigéen ci bët.
Clayton, inspiration bi fan lay jógee, Clayton? Parce que loolu dafa ma jaaxal man mii.
Mais sooy wax ak man di ma xool nii day tax ba dama.
Waa, xaaral ma sëgg léegi, tontul.
Voilà, donc inspiration bi ci kii lay ñëw.
Mame Baye Niass.
Ci Mame Baye Niass, moom moo may inspiré, moo loolu gën a tax ma gën a jege Sénégal sax. Parce que ba fii sax maa ngi toog fii ba léegi. Sànq rek la ci mujj ak sama gars yi, ñu ngi toog fii, ay artistes français naan ma bindal ma, yónnee ma ay instrumental, ma bindal leen, wala fu nekk ci àdduna. Léegi nag kii mooy sama inspiration. Baye Niass lañ ma tuddee direct. Donc te Baye Niass mooy xutbu zamaan. Waaw, léegi nag Mawlana Cheikhul Islam nag nga tuddee nag, su la neexee ndam na yaay xutbu zamaan, parce que sama turandoor mooy xutbu zamaan.
Artistes yi nga xamante ne yaa ngi leen di bindal son te mosuñ taxaw gàddu seen micro ne Clayton moom moo bind son bi, remercier la.
Garaawul. Est-ce que loolu garaaw na?
Garaaw na kay, parce que nit ki da ngay reconnaissant envers nit ki lim la defal.
Mais su ko reconnaissant, man itam ma xam ne maa ko bind, moom mu xam ne maa ko bind.
Te bu Subaa bu ñëwaatee ni la bindal ma, nga bindalaat ko.
Waaw, la Yàlla war a jaarale sama loxo, mënuma ci dara. Su jaar soo day jaar sama loxo, soo ama bañ faa jaar. Am na ay artistes yu ma laaj Clayton bindal ma, ma ne leen waaw, ba léegi ni binduguma ko.
D'accord, ba tey dañuy des ci li nga xam ne moom mooy peut-être carrière artiste bi, li nga ne musicien nga, ci la ñuy des tuuti. Actuellement nga wax ni projet Clayton lan la?
Ok, Clayton dafa ñëwoon Sénégal à la base pour ressourcer wu, bàyyi ma fi indi, comme li ma la wax, moom ma fi indiwaat ba musuma fi jógee sax, parce que Sénégal laa yaroo. Bon, le fait que ma ñëw léegi nag, bon, j'ai vu plein d'artistes yoo xamante ne xamee nen ma, gis ma fii ne ma: "Ah Clay, fii de mënoo fee ñëw naan da ngay noppalu, fii moom da ngay musique." Ay Job sa beneen Chérifou, ay ñoom Jaamaan Express, ay ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Queen bi sax, ñëpp duma limee, ay bëri neen. Léegi donc ñu dugalaat ma rek, ma nekkaat ci biir. Donc je me suis dit que pourquoi pas ubbi sama benn label bu tudd My Way Entertainment, boo xamante ne maa ngi koy def fekk sama gars yi. Xam nga, ay ñoom Ndari, ay ñoom Fara, sama gars yi nga xamante ne ñu ngi fi, ñoom ñëpp a ngi si jàpp. Ñu ne ok, dañuy léegi nen décentraliser My Way bi, di produire ay artistes, produire suñu bopp, au moins ñu am benn structure.
Waruloo jooy, mu nekk lancement wu peut-être album bi nga xamante ne ci moom ngay waajal.
Waaw, Waruloo jooy single la bu ma def benn reprise u Bob Marley bu tudd No Woman No Cry. Waaw, son bi daf ma yàgg neex, dama ko yàgg bëgg. Ba may commencé musique, dama ne lii moom il faut que un jour ma reprise ko. Chaque jour yenn saa yi dama doon def ay concert, yenn saa yi gars yi di ma ko laaj, mais il faut nga def ko. Benn jour ma def ko Sénégal, place du souvenir, jour Bob Marley, gars yi yëpp kontaan. Après ñoom Awadi, chaque fois su may def ay concert ak Awadi wala dafay affaire, Awadi naan ma no woyal ma No Woman No Cry, parce que ni nga am na benn baaral africain boo ci baaral loolu daf ma neex. Donc après laa ko mujj def son nag. Ma def ko son. Lu tax ma tànn si ni jigéen waruloo jooy, déjà mooy thème son bi, No Woman No Cry. Mais dama gis ne jamono ji, voilà, ñiy jooy bëri nañ ci jigéen ñi. Góor yi ak jigéen yi joxutuñ valeur jigéen. Góor yi ak jigéen yi joxutuñ valeur jigéen. Te jigéen dañ ko war a jox valeur. Jigéen dafa war a dellu ci valeur am, jigéen dafa war a dellu ci taaram.
Donc voilà, te góor yi itam am na ñoo xamante ne aujourd'hui le respect de la femme, ils ne l'ont plus. Le respect de la femme, ils ne l'ont plus. Donc bon, voilà, loolu nekk na loo xamante ne itam dama doon rappel rek, wax gars yi ne leen jigéen moom waru jooy, parce que jigéen moom su jooyee, ki ñuy suturaal moom su jooyee ñu torox. Waaw, te lu mënti mel rek, ñun jigéen ñu jur. Ak noo mënti toll, daraja ba mën a am, jigéen la jur. Noo mënti mel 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 mel, sa baay, pour ñu mën a taxaw ne sa baay la, ba nga taxaw ne kii mooy sama ndey, jigéen la. Jigéen moo ëmb lépp. Waaw, jigéen moo jur suñu sëriñ yi, ñoo jur suñu yonent yi, ñoo jur lépp. Waaw, te buñ fàtte ne Aadama ba mu sonnee ba sonn, Yàlla dafa jël ci faaram mi créé si jigéen.
Waaye nag mënta ñàkk bu ñu toogee Clayton daal di lay laaj sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Aya Nakamura.
Nakamura, waaw, collègue artiste la rek, artiste la, may artiste.
Collègue artiste.
Koo xamante ne man.
Ma ne maa ngi yow a yax mu naan ma collègue artiste.
Ah, man a yow wax, waaye ñi ñaa ñi seetaan kat.
Waa, mais sax maa ngi doon ñoo ne kenn gisuñu, wax rek.
Waa léegi wax ji kañ mooy lan nga bëgg a xam, ma wax la waaw wala déet, mooy wax ji kay.
Xam la laa bëgg xam. Cuksu bi bu ma waxu collègue moom sa cuksu la woon, xaw ma nag ba tey yéen a ngi ci.
Luy cuksu?
Gel.
Nekk ci naasiril xaq bil xaq bi nga ma naan ma ay cuksu la ak dama doon jël booy man daal Sénégal daal man daal man daal. Loolu bon, loolu passé na, passé na, passé na rek.
Kon dëgg la woon, sa gel la woon. Waaw kay, léegi may ma mu tëj sama émission. Ay gelantoog ay Aya Nakamura noonu. Waaw, ba tey maa jël place am.
Nañ jëlante ci suuf.
Jeex na.
Xoolal, banga ak yëkka, banga ak yëkka, ay waay.
Léegi kañ la may bàyyi mu tëj sama émission ngir Yàlla?
Raqa ak zaga, taqa ak zaga, waq.
Pare nga.
Zong zong zongo ak zaga, zongo ak.
Mbokk yi, xaytu internet yi, lii leen leen indiloon ci li nga xamante mooy.
Te yow sax da ngaa wanga ak yëkk, wanga ak yëkk, wanga, yow da ngaa wanga ak yëkk, wanga, yow da ngaa wanga ak yëkk, wanga. Eh Bara Bara, kii déggu ma de. Yéen dafa mel ni déggu leen ma de, dama ne leen xoolal, dégg leen wax ji, kii dafa wanga ak yëkk, wanga ak yëkk, wanga ak yëkk, ruko ko. Message de la fin bi may mën a jox nag pour les jeunes, c'est que tey ñëw neen, def neen interview, gis nañ ne lépp na nice, on a rigolé, kenn ñoddiwu fi. Liñ gëm rek lañ wax, foo neen fi, kaf neen fi, te foog naa ne loolu mooy Sénégal. Foog naa ne loolu soo amee fépp, jàmm ji nekk fépp. Wax dëgg, wax li nekk ci yow sans que ngay muur dëgg ji, parce que dëgg ji moom soo ko tant que yaa ngi koy muur, duñu xam fu góom gi nekk. Donc foog naa ne les artistes doivent être plus accessibles, les artistes doivent être plus am la biir seen biir quoi en fait, parce que loolu mooy tax suba suñu réew yi jëm ci kanam musicalement, te loolu day tax ne ku ñëw suñu réew du ñu yeb. Waaw, nañ jëmmal suñu bopp, nañ fulla ak fayda ak suñu bopp, neen bañ a tuutil suñu bopp, neen gëm suñu bopp, mais day fekk boobaa ñu nekk def loo xamante ne war na wala jar na itam ñu fulaal suñu bopp, nañ liggéey, nañ jël suñu aada teg ko ci kanam. Naa la expliquer benn affaire. Gis nga ni nga man ak Pa Omar ñoo tolloo. Dëgg la kaay nag ma expliquer la nag. Gis nga nag ñun ni ñu toll nii, kenn solaay ba nga ko ba nga ko ba nga da ko jàppee dañ da ko ba nga da ko jàppee da ko.
Ça a été un plaisir.
Non, pas plaisir partagé, ñoo far.
Sama chéri bu bees bi. Waaw kay, ma jël place Aya Nakamura noonu. Micro ngeen amoon ci ki nga xam ne mooy Marina Diallo. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci seen beneen émission Yoonu Ndaw ak beneen ndaw bu nekk ci yoon rek, dañuy ànd ak moom daal di koy pour teg ko loxo ma ñu ànd di dem. Jaa ngeen jëf, peace and love.